Président Horizon Sans Frontières dañ ko teg loxo jamono ji. Ousmane Sonko daal di xëy xaatim ab communiqué di ko ci jàppale. Li waral mu koy def nag dafa dellu si waat li waral ñu teg loxo kii di Boubacar Seye. Ousmane Sonko di xamle ne Boubacar Seye dafa teewe woon ab séminaire, moom ak médiateur de la République ak seen ndaw soo xamante ne moo teewal Union européenne ci boobule ndaje. Boobu ndaje nag ci la Boubacar Seye daal di laaj ndaw si ndax koppar yi nga xam ne dañ koy dugal ci Sénégal ngir ñu jàppale leen ñu xeex lii di mbëkk mi, maanaam immigration clandestine, nu mu toll. Noonu ndaw si xamal ko ne koppar yi toll na ci 118 milliards, maanaam 118 milliards. Boubacar Seye niki booba ba tey bu defee ay sortie rek di xam ne nguurum Sénégal jot na koppar yi ñu doy. Ba tax na nag mi sàkku ñu amal ab audit, maanaam càmbar koppar yi ni ko dalee 2005 ba léegi. Boubacar Seye daal di jàpp ne koppar yooyu dañ koo dugal foo xamante ne waru fa woon a dugg, maanaam ñoo xamante ne dañoo nekk ci nguur gi ñoo jël koppar yi jëfandikoo ko ci seen intérêt. Ousmane Sonko jàpp ne Boubacar Seye loolu mu def lu jaar yoon la, ndax yoon la mu laaj koppar yooyu fan la dugg, rawatina koppar yi ñu toll. Waaye nag Ousmane Sonko ba tey ci communiqué bi mi xamal ne Macky Sall mi dafa am ab procureur boo xam ne moo koy jàppale ak yenn ci ay magistrat, loole moo waral ñu bëgg faagaagal kii di Boubacar Seye. Ba tey Ousmane Sonko ci bile communiqué mi xam ne nag Boubacar Seye lenn rek la def mi erreur, maanaam dafa joxoñ foo xamante ne Macky Sall dafay bañ ko fa joxoñ jamono ji. Nee na loolu dong lañ ko mën a toppee, te liñ ko toppee bëri na ñoo xam ne xam nañu ko. Boubacar Seye moom nag jamono ji ñu ngi ñu teg loxo. Waaye Ousmane Sonko ba tey ci communiqué bi di ñu xamal ne jamono ji ñu koy def nag bëri na ñoo xamante ne ñi ngi ànd ak nguur gi, moo ne day yoon def leen a joxoñ baaraamu tuuma ci doxalin boo xam ne sellul. Ay rapport yu ci mel ni bu IGE, Cour des comptes, OFNAC ak yeneen ak yeneen jàpp na leen, waaye Macky Sall daal di leen di ngemm tax kenn du leen laal, ba noppi daal di leen def ay directeur mbaa mu tabb leen sax ministre. Loolee nag Ousmane Sonko di ko ñaawlu ba tey ci communiqué bi nga xam ne mi ngi koy bind. Ba tey ci bile bataaxal, Ousmane Sonko nag di sàkku ci ñi nga xamante ne ñoo yor yoon ñu bàyyi kii di Boubacar Seye ci nu mu gën a gaawee, ndax dafa jàpp ne ab otage politique la. Ousmane Sonko ne li mu def loolu la ñëpp war a def, ndax dañoo war a leeral koppar yooyu fan la dugg, ndax yegg na ci ndaw yi nga xamante ne moo taxoon ñu jox ko Sénégal. Ousmane Sonko ba tey ci bile bataaxal mi ngi ci xamal nag kii di Bassirou Gueye te mu koy woowee Bass le protecteur, bu fekkente ne jubal na, bu fekkente ne conséquent na ak yoon wi mu jël, naka woo moom ak ay moromam yi nga xamante ne ñi ngi sàkku ñu indi leeral ci koppar yi nga xamante ne moom la Boubacar Seye wax.